Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi ci sunu 21eelu jotaay ak benn ci majaalisu Ramadan. Ba tey ñuy wéy di fàttalante ay suñu Boroom di digal ñi gëm Yàlla ni ñu war a mel ak melokaan yi nga xam ne waru la nekk ci ñoom. Ci suuratu Ali Imran, ci aaya 102, suñu Boroom di wax ne: yaa ayyuha allazina amanu ttaqu llaha xaqa tuqaatih wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Suñu Boroom di wax ak ñi gëm Yàlla: yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla te gëm Yàlla ga dëggu, ittaqullah, ragal leen Yàlla, saxoo leen ragal Yàlla fu ngeen mën a nekk. Ragal Yàlla nag mooy wattandiku lépp lu lay dajale ak mbugalam, lépp luy tax jaam bi daje ak merum suñu Borom tabaraka wa taala. Moo xam ci lu mu digle la, mu def ca kem kattanam, lu mu tere mu bàyyi ko. Fu mu toll di yëg muraaxabatullah, maanaam fuglu gi ko Yàlla di fuglu. Inna Allaha kaana alaykum raqiba. Waxaat ne wa kaana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Gannaaw jëmmi nit ki fu mu toll suñu Boroom mi ngi koy fuglu, ngi mel ne dafa mel ne dañ ko dëpp caméra de surveillance boo xam ne fu mu toll rek mi ngi ko topp. Te itam lépp lu muy def itam loola ci boppam moom it ñu ngi koy fuglu, ñu ngi koy surveiller, suñu Boroom mi ngi koy surveiller. Kon doomu aadama bi bu dee yëg muraaxabatullah fu mu toll, yëg ne wéetut, ndax ni mu ko waxee: ma yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabiuhum, wala xamsatin illa huwa saadisuhum, wala adna min dalik wala aksara illa huwa maahum aynama kaanu. Nee na ñett duñu daje di déeyoo lu may ne suñu Boroom moo leen ñeenteel ci xam ga muy xam la ñuy wax ak la ñuy def. Ñeent duñu daje lu may moo leen juróomeel ci xam la ñu nekk. Juróom itam duñu daje lu dul moo leen juróom-benneel ci xam la ñu nekk. Moo xam ñu ëpp lim ba wala sax ñu yées ko di ñaar, waaye nu ñu mën a toll rek suñu Boroom tabaaraka wa taala xam na la ñu nekk. Te itam bis dana ñëw mu teewal loola, xibaare leen ko: bis sàngam, ci waxtu sàngam, ci barab sàngam, yéen a doon def nangam, yéen a doon wax nangam. Loolu su ko jaam bi dee bàyyi xel rek, dana amuk ragal Yàlla, muy wattandiku tere suñu Boroom yi tabaaraka wa taala, góorgóorlu ci ndigal yi. Suñu Boroom ne xaqa tuqaatihi, da ngeen ko ragal nag dëgg-dëggi ragal. Abdullah ibn Mas'ud day wax ne xaqa tuqaatihi mooy an yutaa fala yusa, wa an yuskara fala yunsa, wa an yushkara fala yukfar. Nee na mooy ñu topp suñu Boroom tabaaraka wa taala, duñ ko moy, ñu koy fàttaliku duñ ko fàtte benn yoon, waaye ñu koy sant duñu ko xarab, ñàkk sant xéewalam. Loolu mooy xaqa tuqaatihi. Xaqa tuqaatihi nag muy dëgg dëggi ragal Yàlla, mooy li suñu Boroom yeyoo, waaye li ci war jaam bi nag mooy lam ca man. Moo tax ca beneen aaya ba: fattaqullaha mastataatu, ragal leen Yàlla seen kem kàttan fam mën a yem. Fam yem moom ragal Yàlla mooy xaqa tuqaatihi, dëgg dëgg dëggi ragal Yàlla. Waaye nag jaam bi li ko ci war mooy lam ca man. Moo tax dañ ciy rawaate kenn ku ne lam ca man, nga xam ne fii la man manam yem. Loola bu boobaa mooy lañ ko gàll, mooy la nga xam ne moo ko war. Kon nag ñu xam ne kon bokk na ci melokaan yi ku gëm Yàlla.
Gëm Yàlla gi dafa war a ànd ak yow ci jamono bu nekk, ngay teewlu suñu Boroom tabaraka wa taala. Te loolu dalay gën a dolli ndimbal ci tax doo ragal. Jàpp ne itam ndimbalul suñu Boroom lu la jege la, ndax jaam ñi kat suñu nekkee ci jàmm rek la ñuy jàpp ne dañoo sori Yàlla, wala sax bëgguñu Yàlla gis leen wala mu xam ci lu ñu nekk. Waaye bu ñu nekkee ci njàqare wala ñu nekk ci tiitaange, bu boobaa dinañ bëgg lool Yàlla xam leen, Yàlla gis leen, Yàlla dimbali leen. Moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon: i'rifillaha fi raqa ya'rifka fi shidda. Deel xam Yàlla, di ko bàyyi xel bi nga nekkee ci jàmm, mooy tax bis boo nekkee ci tartar itam nag, boo ñaanee suñu Boroom tabaraka wa taala, ñaan nga nangu, ndax dañuy xam ne ñaanoo ko rek ngir njàqare, waaye ba nga jàqagut itam yaa ngi ko doon ñaan, yaa ngi doon delsi ci moom. Moo tax Yunus alayhi salaam, ba mu nekkee ci biiru jën wa di wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin, suñ Borom ne fa lawla annahu kaana min al musabbihin. Bu fekkonte ne moom bokkul woon ci ña daan sàbbaal suñu Boroom lu jiitu muy nekk foofee, ndax bi mu sàbbaalee foofe ca biir jën wa, malaaka yi dañoo wax ne kàddu googu de yàgg nañ ko dégg muy sàbbaal, waaye nag fi ñu ko dégg tey de moom xamuñu fan la. Dëgg boobu ma nga ca biir jën wa, jën wa nekk ca biir géej ga, te itam muy lëndëm ak guddi ga, fii sulumaat, ci ay lëndëm ci la nekk. Wanaada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Woo na sunu Boroom te boobu mi ngi ci ay lëndëmi lëndëm, lëndëmu guddi gi, lëndëmu biiru jën bi, lëndëmu géej gi. Waaye teewul ba mu wooyee suñu Boroom tabaraka wa taala, te fekk na lu jiitu loola itam daf ko daan woo, daf ko daan sabbaal, Borom bi ne bu dul woon lool de kon ci biir jën woowee lay sax ba ba ñuy dekkal jaam ñi. Kon nag ku ragal Yàlla fu mu toll rek day yëg boroomam tabaraka wa taala, lu muy def lu nekk mu bàyyi ci xel ndigal suñu Boroom tabaraka wa taala, wattandi ko itam ay tereem. Borom bi ne wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ngalawaay bu leen faatu dikkal lu may fekk na ngeen nekk ay jullit dëgg dëgg dëgg. Nit ku lu diine manqué manqué na koy jéem di matal, ndax xëy na taxawandoo diine matal lépp yombut, waaye nag foo tollu del jéem a matal ba bu dee di dikk fekk nga nekk ab jullit dëgg. Ndekki kon jullit tuddoo ko taxu koo nekk, tuddoo jullit taxul a nekk jullit bu mat sëkk. Moo tax nga gisoon Yuusuf alayhi salaam ak li muy nekk nekk yonent, mu doon ñaan Yàlla buy faatu na nekk jullit, tawaffani musliman wa alxiqni bi saalihin. Yàlla, Yàlla na nga ma faat ma nekk ab jullit, te itam nga boole ma ca ñu baax ña. Kon nag ngëm Yàlla soo ko xasee déclaré, muy kóllëre gu dox sa diggante ak sa boroom, kenn forcé wu la nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah, man mii maa ngi seede ne Yàlla rekk mooy buur bi yooyu ñu jaamu ko, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, maa ngi seede ne Muhammad mooy ndawal Yàlla. Loolu sas la woo sas sa bopp woo xam ne nag war nga caa jéem a taxaw ci di ko matal sa kem kattan ngir la ca suñu Borom tabaraka wa taala diggee nga mën a daje ak moom. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.